Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki Saloum Asrar, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar. Mbaa yéen ngi ci jàmm? Alhamdulilah, tabarkalla, macha Allah. Di leen ñaanal rek xéewal ak jàmm ak sutura bi jaahi seydil wujud alayhi salaatu wassalaam. Ginnaaw loolu di wax ne fas nañ leen indil rek incha Allah juróom-ñetti njëriñ. Waaw, fas nañ leen juróom-ñetti njëriñ yoo xam ne yu am am solo la. Na nga puus nag sa téléphone bi, nga wut li nga xam ne moom mooy kayit ak bic ngir fas yéene bind njëriñ yi nga xam ne nii moom lañ leen di indil incha Allah. Ndax njëriñ yëpp lu yomb la te lu ci nekk rek dina neex a bind. Bu dee ne dangaa jàng alxuraanul karim, di nga ko mën a bind. Bu dee français itim, boo ko dégloo di nga ko mën a bind incha Allah. Waaw, mu nekk lu am solo. Juróom-ñetti njëriñ la, ñu mujjale ko ak benn mbóot ci say jakka siisun incha Allah. Waaye nag balaa ñu lay indil njëriñ yi, ñu ngi lay wax rek ne mën nga abonné ci chaîne bi. Su fekkee ne abonné go, nga daal di bës ci fi ñu bind abonné, bind bu xonq boobu. Soo ci paree, mu génneel cloche bi muy mel ni jolool yi, nga laal ci sa baaraam, mu indil la ko ñetti yoon, mu indi ñetti jolool yi, nga laal bi féetee kaw, mooy bi am nopp yi. Soo ko defee dafay tax bépp njëriñ boo xam ne nii def nañ ko fi, wax nañ ko fi rek, moo xam man la, moo xam beneen borom xam-xam la, da nga ci jot, kenn du la ko yëgal, moom mooy ñëw ko ci téléphone bi. Kon loolu lu am solo la. Naka noonu tam soo jotee ci vidéo bi, soo ko seetaanee, soo amee yow njëriñ, mën nga ko yónnee sa xarit wala nga sa mbokk koo xam ne yaakaar nga ne boo ko yónnee moom itam mën cee jëriñu incha Allahu taala. Loolu daal moom lu ci am solo la. Ginnaaw loolu nag ñi commencé leen njëriñ yi nga xam ne nii moom lañ leen fas yéene indil tey. Lépp nekk lu am solo, waaye it lépp loo xam lépp nekk lu yomb, nekk lu yomb jëfandikoo. Njëriñ bi nga xam ne moo ci njëkk nag dafay dox ci mbirum ubbeeku ak wërsëg. Waaw, mbirum ubbeeku ak wërsëg, niñ koy bindee mooy da ngay bind suratu sharhi. Xam ngeen ne suratu sharhi ñëpp xam nañ ko ci wërsëg. Mu ngay bind ba mu jeex, gannaaw aaya bu nekk nga bind benn sant ci sant yi nekk ci réew mi. Maanaam boo ne alam nashrah laka sadraka, da ngay bind masalan nga ne Njaay, nga teg ci yaa Muhammad. Soo pare nga teg ci allahu latifun bi ibadi yarsuqu man yashaa'u wal qawiyul aziz. Kenn ku nekk xam na aay boobu ci li muy dox ci mbirum wërsëg. Dégg nga, da nga bind alam nashrah laka sadraka, nga ne wa wada'na anka wizrak, nga teg ci benn sant, maanaam nga ne Sàll wala nga ne Jóob, yaa xam ban sant ngay jël, teg ci yaa Muhammadu, tegaat ci allahu latifun bi ibaadi yarsuqu man yashaa'u wal qawiyul aziz. Nun nga koy toppee ba alam nashrah bi jeex. Léegi nag bu alam nashrah bi jeexee, nga raxas ko, def ko saafara ba pare, def ci xobi was wasuur, di ko sangoo incha Allah, wala nga di ko raayoo. Sunu borom subhaanahu wa taala dana ubbil ay bunti xéewal yu am solo, macha Allah. Kon muy benn, nekk na loo xam ne nii lu yomb la. Ñu baamul la ko: alam nasra ngay bind ba mu jeex, ginnaaw aaya bu nekk nga bind benn sant, teg ci yaa Muhammad, teg ci allahu latifun bi ibaadi yarzuqu man yashaa'u wal qawiyyul aziizu. Defee ko noonu ba saar wi jeex. Ginnaaw aaya bu nekk daal loolu nga ci dugal, mooy ci diggante aaya. Ñaareelu njëriñ mooy sirru alal la. Moom itam da ngay bind suratu Mudassir ba mu jeex, bind suratul insaan, dégg nga, mu yaa ayyuhal mudassir ak hal ataa alal insaani hiinun mina dahri. Ñoom ñaar ñooñu ngay bind, dégg nga, ba mu jeex, sangoo ko. Waaye nag danga ciy def sungufu xaalis ak sungufu wurus, nga sangoo ko 7 fan. Soo ko defee Moom itam suñ borom subhaanahu wa taala dina la bindal, dina la yokk wërsëg bu baax a baax. Waaw, surtout Mudassir ba mu jeex, surtout Linsaan ba mu jeex, def ci sungufu wurus ak xaalis, mooy nàmmiti wurus. Loolu la ko mag ñi di wax, nàmmiti wurus ak xaalis. Dégg nga, mooy boo demee ci bijoutier yi, bu ñuy xoos la mu xaalis yi ak la mu oore yeeg yooyu, buñ koy xoos noonu, ruusit boobu di ci jóge ko, moom nga ciy def. Muy ñaareelu njëriñ bi. Suñu demee ci ñetteel bi moom itam, pour kubbeekaay ak bijji wërsëg, lil fathi wa jalbil arsaaqi, maanaam ku bëgg ubbeeku ci wàllu wërsëg, waaye itam bijji wërsëg, waaw, ubbeeku ak indi. Moom nag mu ngi dox ci secret fii ji diha. Waaw, ci fii ji diha lay dox. Moom ngay bind 3133, muy 3133. Mën ngay bind fii ji diha, lu yomb la, parce que fii ji diha naqari wut a bind. Waaw, boo ndékki woon commencé di ko bind sax, balaa midi mu pare, ne du yegg foofu sax, ndax fii ji diha, fii ji diha rek ngay bind. Su ko defee nga bind suratul Waaqia. Waaw, suratul Waaqia ku ne xam na ko ci mbirum wërsëg. Gannaaw aaya bu nekk nga bind suratu Sharhi moom itam benn yoon. Soo paree nga def ko saafara, sangoo ko 7 fan. Wërsëg dina la ñëwee boor bu nekk. Waaw, wërsëg incha Allah dina la ñëwee boor bu nekk, sharqan wa xarban, yaminan wa shimalan. Waaw, penku, sowu, ndeyjoor ak càmmoñ, sunu borom subhaanahu wa taala dina la ko indilee wërsëg. Mu nekk lu am solo. Képp ko xam ne nag defee na ko nii nga xam ne nii noonu lañ ko waxee, incha Allah di nga gis nga ne loolu yaatoo yaatoo yaatu. Mooy da ngay bind fii ji daa 3133, 3133, bind suratul Waaqia bam jeex. Gannaaw aaya bu nekk nga bind alam nasra ba waaqixat bi jeex, nga def ko saafara, di ko sangoo diirub 7 fan, muy cangat. Li ngay dem ci nit naan ko bindal ma cangat, mu ci sëriñ, nga jël lii nga dem seet benn ustaas mu bindal la ko, wala benn borom xam-xam ko mën a bind rek bindal la ko, incha Allah nga jëfandikoo ko. Ñeenteelu njëriñ ba suñ ci demee mooy képp koo xam ne dafa bëgg nit ñi jublu ko, mel ni ki politiciens yi jamonoy élection yi, wala mu am muy mbër, wala muy mbërëm làmb, donte mbërëm mbër bëre dafa araam, wala musiciens yooyu mel noonu, pour nit ñi jublu leen, ñooñu nga xam ne ñu bëgg a siiw, donte ñoom li ñuy def dafa araam, dëppoowut ak lislaam. Képp koo xam ne da nga bëgg daal nit ñi di jublu, bëgg la, sopp la, Yàlla tàggatal la doomu aadama yi, da ngay bind suratu Yusufa. Waaw, da ngay bind suratu Yusufa. Boo yeggee ci baatab war rafa, mooy ba muy wax ne yëkkati na ñaari waajuram, baayam ak yaayam, da ngay taxaw. Waaw, suratu Yusufa nga bind yaa rafion, yaa rafion 351, muy 351, nga mottali saar wi. Su ko defee nga wut ay xeer, xeer yu xonq yooyu ñuy defaree tali bi, nga ut ci 351, def ko ci saafara si, daal di yéeg nag ci kaw fu ci kaw lu yëkkatiku nii, nga taxaw fi sangoo ko. Incha Allah sunu borom dina la defal ak yëkkatiku, sunu borom dina la defal bayre ba nit ñi buñ la gisee dañ la bëgg, incha Allah. Dégg nga, suratu Yusufa moom ngay bind ba mu jeex. Waaye boo yegsee ci baata warafan bi, boo yegsee ci baata warafan bi, da ngay taxaw nga bind yaa rafion, yaa rafion, nga baamu ko 351. Trois yaa rafion boo ko xisaabee moo lay jox 351. Moom ngay bind baat boobu noonu, tur Yàlla boobu. Su paree nag nga mottali saar wi, nga wut 351 ci ay xeer, muy 351 bi nga bindoon baat bi ci ay xeer, nga def ko ci saafara si. Su ko defee nga daal di ko sangoo Ci kaw fu ci lu kowe, maanaam bu dee ne da ngaa nekk ci suuf fii, nga daal di jël lu mel ni ki taabal wala ban wala dara, wala yéeg ci kaw garab wala ci kaw jànj, nga yéeg fenn daal sangoo ko fa. Su fekkee da nga nekk Ndakaaru nag, nga nekk ci ab étage, il faut nga jël dara teg ko ci kaw ba nga xam ne nii nekkatoo ci suuf. Waaw, après nga daal di ko sangoo. Soo ko sangoo, suñu borom dina yëkkati say mbir bu baax a baax, incha Allah. Bu ñu demee ci juróomeelu njëriñ bi, muy koo xam ne moom dafa bëgg am xabool ijaaba, waaye itam wërsëg yomb ko, day bind suratu Yaasin. Xam ngeen suratu Yaasin moom saar wu doy kéemtaan la, wu garaaw a garaaw, bu bari ay njëriñ. Suratu Yaasin lay ku ko xamoon li ci nekk, doo am benn jafe-jafe àdduna, doo am benn problème, ndax comme yonent bi nee na Yaasin mooy xolu alxuraan, jeex na. Waaw, Yaasin mooy xolu alxuraan, jeex na tàkk. Waaw, macha Allah. Dégg nga, te yonent bi tamit alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne iqra'u suratu Yaasin ala mawtaakum, da ngeen jàngal suratu Yaasin seen mbokk yi nga xam ne ñu génn àdduna. Waaw, suratu Yaasin. Waaw, am na sax ay hadis yu ñëw ay Yaasin lima xuriya, maanaam boo koy jàng loo ci jublu rek. Am na secret Yaasin yu doy waar sax, mën naa am du ñàkk bis ñu indil leen ci juróom-ñaari mu bind yi nekk ci suratu Yaasin, niñ koy bindee wala niñ koy jàngee yu mel noonu, incha Allah. Suratu Yaasin ngay bind, gannaaw aaya bu nekk nga bind alam nashrah. Waaw, nga def ci xobi tibiñ tibiñ, sangoo ko juróom-ñaari fan, moom itam ak ubbeekaay la ak wërsëg. Waaw, mais siru bi nag ci siru Yaasin la. Waaw, ci siru Yaasin yi la bokk. Waaw, suratu Yaasin ngay bind, gannaaw aaya bu nekk nga bind alam nashrah. Waaw, bii nag moom saar wi ngay bind ba mu jeex. Xam nga ba leen ne ba ngay bind saar wi, da nga doon bind benn aaya, mooy njëriñ bi ñu njëkk a wax, ngay bind benn aaya ci suratu sar yi, bind benn sant, bind yaa Muhammad, dégg nga, door a bind li nga xam ne moom mooy allahu latifun bi ibaadi yarzuqu man yashaa boobu noonu. Bii nag moom tey Yaasin ngay bind. Waaw, Yaasin ngay bind, ginnaaw aaya bu nekk nga bind suratu sar yi, def ko saafara, def ci tiwiñ tiwiñ ak parfum ba mu saf, nga daal di koy sangu ba ne tooy xep, incha Allah sunu borom di la indil ay xéwal. Moom itam mu nekk lu baax a baax, waaye itam lu am solo ci doomu aadama. Su ngeen bàyyee xel, wax nañ leen ne na nga jël kayit ak bit nga mën di bind njëriñ yi, ndax nekkul ay njëriñ yoo xam ne yu jafe bind la, yu yomb la. Waaw, moo xam da nga jàng alxuraan, moo xam jàngaloo alxuraan, même boo jàngee français di nga mën di recopier en français. Soo paree nga dem seet ku la ko bindal, nga expliquer ko. Soo ko dégloo bu la leerul, nga dégluwaat ko. Moo tax sax nga gis njëriñ yi ñu koy répété deux fois, ñu koy wax ñaari yoon, dégg nga. Juróom benneel bi ci njëriñ yi, da ngay bind suratul mulki. Waaw, suratul mulki ba mu jeex, gannaaw aaya bu nekk nga bind zuyina linnaasi hubbu sahawaati, dégg nga, ba nekk ci suratu Ali Imran. Soo ko bindee ba noppi, nga bind suratu Sharhi 77. Waaw, nga bind suratu mulki ba mu jeex, ginnaaw aaya bu nekk nga bind zuyina linnaasi. Bu suratu mulki pare, nga teg ci suratu Sharhi, muy alam nasra 77, muy 77. Nga bind yaa wadoodu 1000, muy 1000, dégg nga, teg ci salaatul faatihi 33, muy 33, teg ci jawtul kamal juróom-ñaar yoon, sangoo ko. Képp ku koy def, sunu borom dina la jox wërsëg, nga am fatu, nit ñi daañ la nangul, sa daraja dina yëkkatiku. Waaw, Képp koo xam ne nii bëgg na yëkkatiku, nit ñi di ko xool bët, ci dëkk boo mënti nekk, soo koy sangoo guddi àjjuma wala sax bisu altine nga koy sangoo, bisu àjjuma, guddi àjjuma, kon ngeen baal ma, guddi àjjuma nga koy sangoo wala ci bisu àjjuma bi. Waaye boo koy sangoo ci bëccëgu àjjuma nag, dangay xaar ba imaam toog ca minbar ba, nga gaaw sangoo ko, fekk jàpp nga ba noppi rek gaaw dem ci jumaa ja. Waaw, ñu baamul la ko. Dangay bind suratul mulki, tabaarakallazi biyadihil mulku. Gannaaw aaya bu nekk nga bind zuyina linnaasi. Su mulki bi jeexee nga bind alam nasra 77, 77. Bind yaa wadoodu 1000. Ku ne xam na ne yaa wadoodu cofeel la, ci bayre lay dox. Bind salaatul faatihi 33. Bind jawharul kamal juróom-ñaari yoon. Sangoo ko, gis lu kéemtaane incha Allah, gis daraja bu yëkkatiku, gis nit ñi jublu la. Waaye nag képp koo xam ne nga bëgg nit ñi jublu la, nga xam ne bayre nga ci jublu, nga nekk ci dëkk bëgg nit ñi bëgg la, danga koy sangoo guddi àjjuma wala nga sangoo ko bëccëgu àjjuma. Buñ la waxee guddi àjjuma mooy alxames ci guddi ba sedd àjjuma, wala nga sangoo ko àjjuma ci boppam, ginnaaw boo xamee ni imaam toog na ca minbar ba di xutba, nga gaaw xëppoo ko, fekk jàpp nga, préparé nga sa jumaa yëpp, daw dem fekke ju julli jumaa ga. Képp ku ko def, sun borom subhaanahu wa taala dina la defal bayre, di nga am xabool ci nit ñi. Waaw, di nga am xabool, mooy buñ ko waxee mooy nit ñi dañ bëgg di jëflante ak yow, waaye dañ bëgg di am ak yow ay relation. Waaw, dañ la nangul daal, comme ni nga xam ne nii noonu nañ nangulee li nga xam ne mooy bisu àjjuma. Juróom benneel ba, dégg nga, wala juróom ñaareel ba ci njëriñ yi nga xam ne nii moom lañ leen waxoon, te waxoon nañ la nag ne na nga bind. Waaw, na nga bind nga këyit ak bi bind, ndax boo ko deful tam da lay rëcc. Waaw, ba tey képp koo xam ne dafa bëgg am cofeel ci doomu aadama yi, am wërsëg, am xabool, mooy nit ñi nangul la, da ngay bind suratu Yusufa. Xam ngeen ne suratu Yusufa toujours moom dafay dox ci bayre, waaye nag boo koy bind, aaya boo bind da ngay bind faateetul kitaab benn yoon, bind alam nasra benn yoon. Waaw, xam naa dina xaw a diire tuuti parce que saar bi xaw naa gudd, te aaya boo bind nga bind faatiha benn yoon, bind suratu sarhi muy alam nasra benn yoon, door a continuer ci beneen aaya. Waaw, nii ngay jàppanteeg moom ba suratu bi saar wi jeex. Moom itam nag soo koy sangoo da ngay taxaw ci fu kawe, dégg nga, da ngay taxaw fu kawe, waaye ku ko def sa daraja dina yëkkatiku. Waaw, da nga am maqaama bu kawe incha Allah. Waaw, sa daraja dina yëkkatiku, dina nga am maqaama bu kawe. Mu nekk loo xam ne nii mooy itam lu am solo la. Waaw, ndax suratu Yusufa ku ne xam na ne moom itam bari na luñ koy jëfandikoo li nga xam ne mooy bayre ak siiw. Waaw, ku bëgg siiw wala nga bëgg bayre, soo jàppee ci suratu Yusufa da nga am bayre, da nga siiw incha Allah. Bu ñu ñëwee nag ci bi nga xam ne moom lañ koy tëjee incha Allah, mooy daj dëpp gi, muy ndey mbili ji, di tur Yàlla bu mag boobu ñuy wax Shay Jakka Zi Sun. Waaw, Shay Jakka Zi Sun, xam na nuñ koy tëjee. Mooy képp koo xam ne dafa bëgg Yàlla tàggatal ko doomu aadama yi. Waaw, képp koo xam ne daa bëgg Yàlla tàggatal ko doomu aadama yi, na jàpp ci sa jakka siisun. Waaw, ndax tur la boo xam ne bu mag, ndax tur la boo xam ne bu garaaw la nag, bu jara di tee la, bu jara def nànk la. Waaw, su fekkee ne xamuloo tur Yàlla ak xamuloo istixraaj bi, mooy fi ñu ko génne. Waaw, ni nga koy jëfandikoo nag mooy da ngay bind say jakka siisun 100 wala nga bind ko 1000, bind sotul xadari, mooy inna anzalnaahu fi laylatil xadari juróom-ñaar yoon, wala nga bind ko moom itam 100 yoon, bind zuyyina linnaasi ba mu jeex 12 yoon wala 100 yoon, nga bind allahu akbar, allahu akbar 500, sangoo ko. Wala nga def ko saafara, def ko ci butéel, boo xëyee rek nga di ci raay sa kanam gi, ku la gis dana la bëgg. Waaw, dina la indil wërsëg, tàggatal la doomu aadama yi, nit ñi nangul la. Xam ngeen bu ngeen gisee sëriñ yi, nit ñi di kër kër yi ci seen kanam yëpp, am na ay mbir. Waaw, am na ay baatin yoo xam ne dañ koy utiliser. Ñoom ñu sëriñ yi ñu gëm sa ay sëriñ lañ, ñu gëm affaire sëriñtu lañ, affaire ñaanlu yi. Waaw, bind sangu, bind raayu, bind dox ci ñam yi ñi ñi lekk. Waaw, kon nag sirru boobu mooy bi nga xam ne moom lañ ko doon tëjee, muy say jakka siisun bi. Waaw, ci képp koo xam ne nga bëgg, wala sax nga am ay taalibe, bëgg taalibe yi bëgg la. Waaw, surtout sëriñ yi. Waaw, da nga am ay taalibe, bëgg taalibe yi bëgg la. Waaw, da ngay bind say jakka siisun, ñu baamul la ko, da ngay bind say jakka siisun, yaa say jakka siisun, yaa say jakka siisun, yaa say jakka siisun, yaa say jakka siisun, nga bind ko 100 wala 1000. Bi am na jamono daan naa ko wirde lu baree bare, macha Allah. Nga bind sotul xadari juróom-ñaari yoon, wala nga bind ko 100 yoon, bind zuyene li naasi bam jeex 12 yoon wala 100 yoon, bind allahu akbar, allahu akbar 500. Dégg nga, boo xëyee def ko saafara, sangu ci, def ci butéel, boo xëyee ngay raayu. Képp koo xam ne danga koy def, di nga am kubbeekaay, mooy di nga am wërsëg. Yàlla dina la tàggatal it doomu aadama yi. Waaw, kon bi mooy biñ koy tëjee, di la jox rendez-vous ci beneen yoon ak beneen bindaat ci xam-xam bu am solo bi nga xam ne day dimbale doomu aadama bu baax a baax. Di wax ne su fekkee ne abonné goo ci chaîne bi, na nga abonné. Ni ngay abonné mooy boo koy seetaan, am na benn bind bu xonq bu nekk sa càmmoñ, ñu bind ci s'abonner, nga laal ko. Boo ko laalee, boo xoolee sa ndeyjoor, danga fa gis benn jóolooli, muy benn kolos, nga laal ko. Soo ko laalee, da nga gis mu indi ko ñetti yoon. Waaw, benn ci suuf, benn ci digg bi, benn ci kaw. Ba ca kaw nag moom, boo ci laalee sa loxo, macha Allah, dafay tax lépp lu ñu wax ci chaîne bi rek, yow danga ko gis. Waaw, saa yuñ ko suñ dugalee benn vidéo rek, di nga yëg ne dugal nañ benn vidéo, nga seetaan. Bu la intéressé, baax na. Boo gisee ne intéressé na sa mbokk wala sa xarit ba tey itam, nga partagé ko vidéo bi, mu jëriñu ci. Boo ci déggee benn kayfiya, benn njëriñ boo xam ne nii am nga benn xarit wala benn mbokk boo xam ne dina ko yittewoo ci biir, nga yónni ko ko. Ndax comme jox nañ la juróom-ñetti njëriñ ci biir vidéo bi, du ñàkk nga am sa benn xarit boo xam ne xëy na dina am benn bu ko ci intéressé, wala sa benn mbokk boo xam ne dina ci am benn boo xam ne intéressé na ko. Su ko defee nga yónnee ko ko, wala sax nga yónnee ko rek sa xarit bu mën a doon rek, moom mu déglu ko. Bu ko dégloo, dina ci seet ba ko ci intéressé mu jël ko, li ko intéressé wut mu bàyyi ko, ndax seen njëriñ la.
Yéen ñëpp. Kon ñu ngi leen di jox rendez-vous beneen yoon ci beneen vidéo ak yeneen i njëriñ, incha Allah. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.